Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.
Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wassalaamu ala ashrafi alambiyaai walmursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin alhaadi alamin, wa ala alihi wa asxaabihi wa xayri xadimihi di lxabli almatin, wa man tabiahum bi imaanin wa islaamin wa ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, yéen mboolem ñi nga xam ni yéen lañu bokkal université bi ñëpp, waaye di jiital ci nuyoo yooyu ak ziyaara yi kilifa kër gi di Sëriñ Abdullahi Diop Bichri, ñu di ko nuyu bu baax, waaye itam di teg nuyoo mboolem ñi nga xam ne rek ñoom la ñu bokkal nekk ci biir université bi ñëpp ci loxol jëwriñ Cheikh Abdul Qadir Fall. Bu ko defee mu jàllaleel ñu ko ci mboolem ñi nga xam ni ñoom la ñu bokkal nekk ci kër gi ñëpp. Bu ko defee kon mbokk yi, dellu siwaat nañu tey ci suñu jataay bi ñu baaxoo amal di jalsatul ilm, di jataayu xam-xam, ngeen di ci ànd ak seen mbokk Sëriñ Mamor Fall Alxadimi. Ñu di ci amal ay bind yoo xam ni bind yu am solo la ci ñaari téere yu am solo yi, ba ca jiitu di téere bi nga xam ne moo di an-Nahwul Waadih, di luy xamle lu jëm ci grammaire arab, ba ca tegee di téere Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu bu am solo bi di ñaareelu bind bi di Mulayyinu Sudur. Kon ngir njëkkanteeg waxtu wi, dañuy daal di tabbi kon ci suñu bindu tey. Kon bu ko defee mbokk yi, dañuy daal di fàttali rek suñu dars bi nga xam ne moo weesu woon ci ay bis yi nga xam ne moo weesu woon, ni ñoo ngi ci doon jàng, doon ci mottali itam maanaa tamrinaat wala tàggatu yi nga xam ne ñoo aju woon ci suñu dars ba nga xam ne moo jiitu woon te aju woon ci bunt bi nga xam ne moo di al mubtada wal xabar. Ñu doon mottali nag tamaarin yi nga xam ne ñoo aju ci bunt boobu. Waaye ginnaaw ba itam ñu sofoon ci beneen bunt bu yees te moo di al jumlatul fi'liya. Ñu jàngoon ko moom itam, yaakaar naa ni mbokk yi topp nañ ko bu baax a baax. Kon suñu darsu tey nag kon mooy bunt bi nga xam ni moo ci sës, mu di al jumlatul ismiya. Al jumlatul ismiya mooy lan? Mu ni al amsilatu, ma jox la ci ay misaal. Mu ni addaaru, kër gi, waasiatun, aji yaatu la. Al jawwu, jaww ji, mu'tadilun, aji yamoo la. Al xubaaru, pënd bi, fairun, aji jeqiku la. Ashaariu, mbedd mi, muzdaximun, aji raj-raj loola ak ay nit. At tariqu, yoon wi, dayiqatun, aji xat la. Alfaratu, jinax ji, muxtabiatun, aji nëbbutu la. Mu ni albaxsu, gëstu ba, al amsilatu, misaal ya, assaabiqatu, yi aji jiitu, kulluha, képp ci ñoom, jumalun, ay jumla lañ, mufiidatun, yu am njariñ. Nee na bu ñu xoolee misaal yi nga xam ñoo jiitu yépp, dañuy gis ni yépp ay jumal mufiida lañ, ay jumlatul mufiida lañ. Te wa kullu waaxidatin, benn bu nekk, minha, ci ñoom, murakkabatun, lu ñu composé la, min ismayni, ci ñaari isim. Te dañuy gis ni itam benn jumla bu nekk ci ñoom dañ koo composé ak ñaari isim. Awaluhuma, ba njëkk ca ñoom ñaar, mubtadaun, mubtada la. Wa thani, bu ñaareel ba, xabarun, xabar la. Nee na bu ñu xoolee daal, dañuy gis ni mbooleem jumla yi nga xam ne ñoo jiitu, benn bu nekk ci ñoom dañ koo composé ci ñaari isim. Jàngoon nañu isim mooy lan. Isim bu nekk ci ñoom ñaar, ba ca njëkk mubtada la, bu ñaareel ba xabar la. Wali anna kulla jumlatin, ngir ndaka bépp jumla, min hadihi l jumal, ci yile jumla, mabduatun, lu ñu tàmbalee la, bismin, ci ab isim. Nee na bépp jumla ci jumla yii, dañuy gis ni dañ koo tàmbalee akub isim, ab isim moo ko ubbi. Moo tax tusamma, def na ko tudde jumlatan Ismiyatan, ab jumla boo xam ne jumla ismiya la, nga xam ne jumla la boo xam ne ab isim moo ko ubbi. Loolu mooy safaanu jumla fi'liya. Jumla fi'liya mooy jumla boo xam ne ab fi'l moo ko ubbi. Waaye bu ñu xoolee mboolem jumal yi ñu jàng, dañuy gis ni ay isim ñoo leen ubbi. La ko tàmbalee ci addaaru, gis nga moom isim la, ba ci mboolem isim yépp. Kon alqaidatu, tënk ba, mu ni kullu jumlatin, bépp jumla rek boo xam ni tatarakkabu, dana composé woo, min mubtada in, ci mubtada, wa xabar, ak xabar, tusamma, def na ko tudde jumlatan ismiya, jumla ismiya. Nee na ci tënk daal, ngir nga xam lan mooy jumlatul ismiya, al jumlatul ismiya mooy lan. Nee na la bépp jumla boo xam ne dafa composé woo ci mubtada ak xabar rek, loola la ñuy tudde jumlatul ismiya. Mu ni tamrinun, lii ak tàggatu la. Mu ni kawin, formel, jumalan ismiya, ay jumal ismiya, bi wat ay axbaarin, ci teg ay xabar, lil mubtada aati, ñeel mubtada yi, al aatiyati yi aji dikk. Nee na daf lay indil ay mubtada ci sa kanam ngir nga tàggatu ci. Mubtada yi mu lay indil ci sa kanam nag dafa soxla nga indi ci ay xabar. Kon daf lay indil mubtada yi jox la, di sàkku nag nga indi ay xabar yoo xam ni yaa koy indil sa bopp, ñu dëppoo ak mubtada yi, nga mën a am al jumlatul mufida. Mu ni an naxlatu, tàndarma bi, al madrasatu, école bi, al thawbu, yére bi wala mbalaan mi, alxidaau, dàll wi, aljamalu, giléem gi, alfiilu, ñay wi, althubaanu, jaan ji, alxaadimu, mbindaan mi, almaridu, aji feebar ji, addawaau mooy saafara, assuratu, photo wi, alxablu, buum gi. Gis nga yii yépp boo leen xoolee ay mubtada lañ te ay isim lañ boo leen xoolee ñoom ñëpp. Kon li ñuy soxla ñoom mooy ay xabar. Kon da ngay indi beneen isim boo xam ne mooy mottali wax ji, nga mën cee dégg dara. Bu ko defee da ngay daal di am al jumlatul ismiya. Mu teg ci ni kawin, formel itam, jumalan, ay jumla, ismiyatan, yee ko jóg tur, mooy jumla ismiya, bi wadi mubtadaatin, ci teg ay mubtada, lil axbaari, ñeel xabar ya, al aatiyati yi aji dikk. Nee na daf lay indil ay xabar ci sa kanam. Xabar yooyu nag dafay sàkku ci yow nga indil leen ay mubtada. Kon ay xabar la lay indil, di sàkku nga indil ko ay mubtada. Mu ni xulwun, aji neex la, murrun, aji naqari la, mustadiratun, aji ron la, tawilun, aji gudd la, sariun, aji gaaw la, jamilun, aji rafet la, muftarisun, aji fadde la, xaaifun, aji ragal la, mushriqatun, aji fenk la, fenq, mudlimatun, aji lëndëm la, jaafun, aji fendi la, baaridun, aji sedd la. Gis nga yépp boo leen xoolee da nga gis ne ay xabar lañ. Li ñu soxla mooy ay mubtada. Kon benn bu nekk ci ñoom isim yi da ngay indi am mubtada jiital ko ci moom ngir nga mën a am li ñu tudde al jumlatul mufida, nga mën a am itam al jumlatul ismiya. Tamrin, tàggatu gu ñaareel ga itam, mu ni kawin, formel, minal kalimaati, ca baat ya, al aatiyati yi aji dikk, jumalan ismiya, ay jumal ismiya. Nee na na nga formé ci baat yi nga xam ne moo ñëw ci sa kanam ay jumla ismiya yoo xam ne tata allafu, dana composé woo, kullun, képp, min haa, ci ñoom, min mubtada, ci mubtada, wa xabar, ak xabar. Nee na da ngay formé kon ci baat yi di ñëw ay jumal ismiya yoo xam ne dafay composé woo benn bu nekk ci ñoom ci mubtada ak xabar. Kon day mel ni ay baat la lay indil yoo xam ne ay isim la lay indil yoo xam ne dafa boole ay mubtada ak ay xabar. Mu sant la nag ci exercice bi nga ciy def, tàggatu bi nga ciy def, nga composé leen, boole leen ngir nga am mubtada ak xabar, ngir nga am itam jumla ismiya. Mu ni athawbu, mbalaan mi wala yére bi. Mu ni almaydaanu, terrain bi, muxlaqun, lu ñu tëj la, mustailatun, aji tàkk la, mumazzaqun, lu ñu xotti la, dhaabilatun, aji lax la, azzahratu, fleur bi, annaaru, sawara wi, maxluujun, lu ñu rawaas la, albaabu, bunt bi, alqutnu, wëtteen wi, fasixun, aji yaatu la. Gis nga yii boo xoolee benn isim bu ne ci ñoom, isim yii dafa am xabar bu muy àndal, nga xam ni mubtada mu nekk ci ñoom xabaram mi ngi ci biir, waaye nag boolewu leen ñu ànd, daf leen a tas ci biir. Léegi daf lay sant nga jëfandikoo sam xel, nga tànn isim ju nekk xabar ba mu war a àndal, ndax mi ngi ci biir, nga lëkkale leen ñoom ñaar. Ma jox la ci mel ni misaal ngir nga mën leen a composé. Lim ni al maydaanu, indil la ko. Boo xoolee maydaanu mooy mubtada mi, xabar bi mu war a àndal mi ngi ci biir, waaye boolewu ko. Gis nga ma ngi ko bàyyi ca mujj ga. Kon da ngay indi fasixun, ñoom ñaar ngay lëkkale ne al maydaanu fasix, terrain bi lu yaatu la. Ñetteelu tàggatu bi mu ni tamrinu, li ak tàggatu la. Mu ni kawin, formel, Sitta jumalin, juróom benn jumla ismiya, na nga formé juróom benn jumla ismiya, bi xaytu yakunu, fu dana nekk, al mubtada, mubtada, fii kulli jumlatayni, ci bépp ci ñaari jumla, maratan, benn yoon, minal insaani, ci nit, wa maratan, beneen yoon, minal xayawaani, ci mala, wa thalisatan, ñetteelu juróom benneel ya ci ñaari juróom benn ya, minal nabaati, ci gàncax. Nee na da ngay former juróom benn jumla ismiya, nga xam ni ñaari jumla yu njëkk yi, mubtada ma dafay tàmbalee ci nit, yeneen ñaari jumla ya ca des, mubtada ma dafay tàmbalee ci xayawaan, ci ndundat, ci mala. Yeneen ñetti wala ñaari jumla yi nga xam ne mooy ñetteel juróom benn yi dañuy tàmbalee ci gàncax. Loolu mooy tàggatu boobu. Ba ca tege mu ni mayyiz, ràññeet leel, al jumal al fi'liya, jumal fi'liya ya, min al jumal al ismiya, ca jumal ismiya ya. Nee na nag mi ngi lay indil ay jumal yoo xam ni lim la ci sant mooy nga ràññeet la ci yan ñooy ay jumlatul ismiya ak yan ñooy ay jumlatul fi'liya. Daf leen di jaxase ci biir ngir nga ràññeet la leen. Mu ni wa ayyin, ràññeet leel, al mubtada, mubtada, wal xabar, ak xabar itam, waaye wal fi'lu, ak fi'al, wal faa'il, ak faa'il, fii maa, ci la nga xam ni ya'ti, dana dikk. Nee na nga ràññeet la itam yan ñoo ci mubtada ak yan ñoo ci xabar, waaye itam yan ñoo ci fi'al ak yan ñoo ci faa'il ci yi nga xam ne ñooy ñëw yépp. Mu ni almaa u, ndox mi, raiqun, aji nëx la. Mu ni yasqutu, dana rot, aljidaaru, miir bi, maanaam miir bi dana daanu. Mu ni albardu, sedd bi, qaarisun, aji tar la. Mu ni yashtaddu, dana tar, alxarru, tàngaay wa, fi sayfi, ci jamonoy nawet wala été. Mu ni janaa, watt na, alfallaaxu, baykat ba, alqutna, wëttéen wa. Mu ni yajuulu, dana wëndeelu, attaajiru, commerçant ba, fil baladi, ca réew ma. Mu ni yusriju, dana teg, alxaadimu, mbindaan ma, alxisaana, fasu naar wu góor wa, maanaa day jël teg gi teg ko ci kaw fas wi. Mu ni azzujaaju, verre bi, maksuurun, lu ñu toj la. Mu ni alqittu, muus mi, jaa'iun, aji xiif la. Mu ni annawaafidu, fenêtre yi, mufattaxatun, lu ñu ubbi lañ. Mu ni tasdaximu, dana raj-rajloo, almadinatu, dëkk ba, bis sukkaani, ci ay habitants, muy dëkk bi dafa xat. Mu ni yanzilu, dana wàcc, almataru, taw ba, mina samaa'i, bàyyi ko ci asamaan. Gis nga, nee na mboolem jumla yi mu la indil dafa boole ay jumla fi'liya ak ay jumla ismiya, waaye ay fi'al ak ay faa'il. Nee na nag nga xool leen, nga ràññet leen, nga génneel ko ci yan ñooy jumal ismiya yi ak yan ñooy jumal fi'liya yi, ak yan ñoo ci fi'al ak yan ñoo ci faa'il. Tamrin bu juróomeel bi mu ne xawil, wëlbatil, al jumal al ismiya, jumal ismiya ya, ila jumalin fi'liya, jëme leen ci ay jumal fi'liya. Mu ni jumla yii mu lay indil ci sa kanam ay jumal ismiya lañ, waaye lim lay sant ci tàggatu gi mooy da nga leen di soppi, def leen ñu nekk ay jumal fi'liya. Mu ni alwaladu, xale bi, naimun, aji nelaw la. Mu ni albaxru, géej gi, haijun, aji jeqiku la. Alchamsu, jant bi, mushriqatun, aji fenq la. Mu ni alkitaabu, téere bi, naafiun, aji am njariñ la. Mu ni alxujratu, chambre bi, muzlimatun, aji lëndëm la. Mu ni almataru, taw bi, kathirun, aji bari la. Gis nga, yii yëpp boo leen xoolee ay jumal ismiya lañ, ay jumal ismiya lañ, ndax ay isim moo leen tàmbali, muy ay mubtada ak ay xabar. Léegi nag exercice bi ñu ci am, nee na da nga leen di soppi, def leen ñuy ay jumal fi'liya. Waaw, nga xam ne boo nee alwaladu, xale bi, naimun, aji nelaw la, gis nga, da ngay am jumlatul ismiya ngay am foofu, al jumlatul ismiya ngay am foofu. Boo ko bëggee soppi def ko al jumlatul fi'liya, da ngay indi fi'al bi rek jiital ko. Kon léegi da ngay soppi naim def ko naama, nga ni léegi naama, nelaw na, alwaladu, xale ba. Gis nga, noonu rek nga koy soppee. Tàggatu gu juróom benneel ga, mu ne xawil, wëlbatil, al jumal fi'liya, jumal fi'liya ya, al aatiyati, ya aji dikk, ila jumalin ismiya, jëme ko ci ay jumal ismiya. Nee na mi ngi lay indil itam ay jumal fi'liya. Lim lay sant ci ñoom nag mooy nga wëlbati leen, def leen ñu nekk ay jumal ismiya. Mu jox la ci ay misaal, mu indi leen. Mu ni daa, réer na, al miftaaxu, caabi ja. Mu ni asraa, gaaw na, al qitaaru, train ba. Mu ni zaada, dolliku na, an niilu, dex ga. Mu ni yusmiru, dana meññi, al bustaanu, tool ba. Mu ni yugarridu, dana sab, at-tairu, picc ma. Mu ni yudiu, dana leer, al misbaaxu, làmp ba. Boo xoolee mbooleem jumla yi mu indi, ay jumal fi'liya lañ, ndax jumla ju ci nekk ci ñoom ci ab fi'al la tàmbalee. Kon la muy soxla ci tàggatu gii mooy nga wëlbati leen, soppi leen, def leen ay jumal ismiya. Nga xam ni fi'al bi ngay fexe tëgg ko ci weneen tëggin, dal di jiital isim bi, léegi mu dal di soppi ku nekk jumla ismiya. Kon loolu itam ci misaal, da ngay dal di rek jël baatub almiftaaxu dal di koy jiital. Boo jiitalee baatub almiftaaxu rek, day dal di nekk jumla ismiya, ndax léegi ab isim moo jiitu léegi ci jumla bi. Baatub daa bi nga xam ne moo jiitu woon ba tax mu nekk jumla fi'liya, da nga koy soppi moom tamit, dal di wax almiftaaxu daaiun. Almiftaaxu daaiun mooy caabi ji dafa réer. Bu ko defee da ngay daal di am jumla ismiya. Gis nga, soppi nga jumla fi'liya bi def ko jumla ismiya. Tàggatu ga ca tege mu ni tamrinu, lii ak tàggatu la nag, fil inshaa ci sos. Mu ni ajib, tontul, anil asilati, walif laaj ya, al aatiyati yi aji dikk, bi jumalin, ci ay jumla, taammatin, yu aji mat sëkk. Wa bayin, ràññet leel nag, nawa kulli jumlatin, xeetu bépp jumla, tujibu, boo xam da nga tontu, biha, ci moom. Nee na na nga tontu ci laaj yi nga xam ne mooy ñëw, nga tontu ci ay jumla yoo xam ne ay jumla yu mat sëkk lay doon, te nga ràññeet leel ko nag xeetu jumla bu nekk bi nga xam ne dinga ci tontu, ndax jumla bi ngay tontu bu nekk xeetu jumla lay doon. Moo xam ci jumla fi'liya ngay tontu, moo xam ci jumla ismiya ngay tontu. Kon da nga koy leeralal xeetu jumla bi nga xam ne ci nga tontu. Mu ni ma shaklul burtiqaala, nee na la lan mooy forme orange? Orange nan lay formé woo? Forme bi nan lay mel? Nan lay mel? Dafay carré wala dafay rond? Nu muy mel? Nga tontu ko ci jumla bu mat sëkk te wax ko xeetu jumla bi nga xam ne moom nga ko tontoo ban xeet la. Mu ni la maa lawnuha, lan mooy couleur am? Nee na la orange ban couleur la am? Nga tontu ko ci jumla bu mat sëkk. Mu ni la anaimatun, ndax aji nooy la, hiya moom, am xashinatun, wala aji wow la? Nee na orange nu mel, dafa nooy wala dafa dëgër, dafa wow? Nee na nga tontu ko ci jumla bu mat sëkk boo xam ne da nga koy bind te ràññeetleel ko ana ban xeetu jumla ci nga ko tontu. Mu ni hal akalta, ndax lekk nga, burtuqaalatan, orange? Nee na yow ndax lekk nga orange? Nee na nga tontu ko itam ci jumla boo xam ne jumla bu mat sëkk la, te nga ràññeet leel ko ana ban xeetu jumla ci nga ko tontu. Mu ni kayfa wajadta, naka nga fekke, taamaha, cafkaam? Bu fekkee lekk nga orange, lu muy saf? Nga wax ko li orange di saf, nga bind ko, tontu ko ci jumla boo xam ne bu mat sëkk la, te ràññeet leel ko ana ban xeetu jumla ci nga ko tontu. Mu ni bikam, ci ñaata, nashtari, la ñuy jënde, al burtuqaale, orange? Ne na waa orange moom ñaata lay jar? Ñaata la orange di jar? Nga tontu ko ci njëgu orange, ni ko nangam lay jar. Tontu ko nag ci jumla joo xam ne ju mat sëkk la, te ràññeet leel ko itam ana ban xeetu jumla ci nga ko tontu. Kon bu ko defee mbokk yi, xam naa dañuy daldi taxawlu foofu ci suñu dars naxwu, daldi tàbbi nag kon ci suñu bindu ñaareel, muy aju ci téereb Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu wa ardaahu bu tedd bu am solo bii di Mulayyinu Sudur. Ñu toll nag ci di ko jeexal téere bi, toll ci bunt bu mujj bi. Moom itam ñu fàttali ni suñu bind bii nga xam ni moo ci weesu woon, sëriñ bi moo ngi ñu ci doon jàngal yan xeet ñooy xeeti bunti aljanna, waaye yan xeet ñooy xeeti bunti sawara. Sëriñ bi jàngal ñu ko, xamal ñu sawara wu nekk ana ñan nit la suñu boroom xaroo woowee sawara, ñoom la ko dël ci mbooleem juróom-ñaari sawara yépp. Ginnaaw ba sëriñ bi itam xamal nañu ca bunt bu ñaareel ba bunti aljanna yi, xamal ñu itam ni aljanna dafa am ay xeet, ni nga xamee ni noonu la sawara amee ay xeet. Mu xamal ñu itam moom sëriñ bi juróom ñetti bunti aljanna yi ana yan xeet ci ay nit la ko suñu borom waajalal. Kon loolu mooy suñu bind bi nga xam ne moo weesu woon. Kon nag buntu bi nga xam ne moo ci mujj ci téere bi moom la ñuy jàng tey. Sëriñ bi ni kon faslun, lii ab dog la, fii adadi sukkaanil araafi, ci limub Ñi nga xam ne ñooy dëkkee Laaraaf. Kon tey dañuy jàng bunt bu aju ci Laaraaf. Laaraaf nag mooy lan? Laaraaf nag, boroom xam-xam yi wax nañu ci ay wax yu yaatu yu bari lool, waaye li ci gën a wér daal mooy kër la goo xam ni bokkul ci aljanna, bokkul ci sawara itam, waaye ci diggante aljanna la nekk ak sawara. Ci diggante aljanna la nekk ak sawara, di benn aalam, benn dundu àdduna boo xam ni dañu fay dundu spécial, suñu borom am ñum ko waajalal xaasatan ngir ñu war faa tabbi. Ndax bu ñu delloo ci alquranul karim, dañuy fekk ni suñu borom subhanahu wa taala sax waajalal na ko aw saar woo xam ni moom la ko duppe, te mooy suratul Araf. Daanaka lu bari leer na ca biir saar woowee. Xamle na ni Laaraaf ay nit ñoo koy dëkke. Kon am na ci lenn ci boroom xam-xam yoo xam ne dañuy wax ni Laaraaf ay malayka ñoo koy dëkke, ñi wax leneen, ñi wax leneen, waaye Alquran dafa wax ni wa ala al araafi rijalun yaarifuuna kullam bi simahum. Laaraaf day ay góor ñoo fa nekk yoo xam ni kenn ku nekk dana xam moroomam, des na leen xam. Nga xam ni Laaraaf lii gën a dëggal nitam dafa nekk ci diggante aljanna ak sawara, mooy lam dolli ca aaya ba, dafa wax ne wa naadaw asxaabal janna an salaamun aleykum lam yadxuluha wa hum yatmaun. Nee na ñoom dañuy taxaw foofii, ñoom waa Laaraaf, fi ñuy taxawee dañuy jàkkaarloo ak waa aljanna, di jàkkaarloo ak waa sawara, ndax ci diggante bi la ñu nekk. Wax nañu ni Laaraaf itam ab miir la boo xam ni moo dox diggante aljanna ak sawara. Nga xam ni waa sawara itam ci miir boobu la ñuy taxaw di yërndu di gis waa aljanna, waaye waa aljanna itam ci miir boobu la ñuy taxaw di gis waa sawara. Moom la Alquran di nettali ca aaya ba ca fa duriba baynahum bi suurin lahu baabun batinuhu fihi rahma wa zahiruhu min qibalihi al-adab. Gis nga aaya boobu ci wàqante bi nga xam ne waa sawara doon nañ ko wàqante ak waa aljanna: alam nakum maakum? Qaalu bala walakinakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa garatkum al amani xatta jaa amrullahi wa garrakum billahi al gharur. Gis nga wax ja ba muy daanu, la ko suñu borom daaneele mooy fa duriba baynahum bi suurin lahu baabun batinuhu fihi rahma wa zahiruhu min qibalihi al adab. Kon miir boobu yi nga xam ne moo dox ci diggante aljanna ak sawara, moom la ñuy tuddee Laaraaf. Kon moom li gën a wér kon mooy mi ngi nekk ci diggante aljanna ak sawara, te itam ay nit ñoo koy dëkke. Ndax li ma wax léegi ni buñ delloo ca aaya ba, suñu borom dafay wax ni wanaadaw asxaabal janna an salaamun aleykum lam yadxuluha wa hum yatmaun. Nee na waa Laaraaf dañuy taxaw di woo waa aljanna, di leen nuyu naan leen salaamun aleykum, waaye nag du tax ñu dugg ci biir aljanna, waaye nag dañ koy xemmeem, dañ koy bëgg, dañuy bëgg a tabbi aljanna. Kon Laaraaf moom boroom xam-xam yi wuute nañ ci, wax nañu itam wax yu bari wax nañ ko ci, waaye daal li gën a wér moom mooy béréb la boo xam ni dafa nekk ci diggante aljanna ak sawara. Bokkul ci aljanna moom Laaraaf, waaye bokkul itam ci sawara. Suñ borom waajal ko ngir aw nit wala ay nit ñoo xam ne ñoo fa war a tabbi. Kon daal loolu mooy li nga xam ne moo ci gën a wér. Kon nag Laaraaf googi lañu sëriñ bi nag di jàngal ana yan xeetu nit la suñu borom waajal ngir ñu war a dem Laaraaf. Ba tey itam boroom xam-xam yi xamle nañu ni Laaraaf dund ba fa am dafa mel ni ki àdduna rek, dafa mel ni ki àdduna rek. Wax nañu ni lu ñu fa lekk dañ koo liggéey, daanaka daal dund ba ak dunduk àdduna gi sorewuñu, ndax wax naa ni du aljanna waaye itam du sawara itam, kon dafa nekk ci diggante bi. Ba tey itam am na ci boroom xam-xam yi ñoo xam ne dañoo wax ni waa Laaraaf day seen mujjug mbir mooy aljanna. Nee nañu waa Laaraaf lu yàgg-yàgg suñu borom daf leen di génne Laaraaf, tabbal leen aljanna. Kon ba tey itam loolu ay wax la yu ci am yoo xam ne boroom xam-xam yi wax nañ ko ci. Kon li wér te wóor rek kon mooy Laaraaf moom Béréb la bu nekk ci diggante aljanna ak sawara, suñu borom waajal ko ngir ñu fa jëm. Ñoo ñi fa jëm nag lañu sëriñ bi di jàngal ana ñooy ñan. Mu ni faslun, lii ab dog la, fii adadi sukkaanil araf, ci limub ñi nga xam ne ñoo war a dëkke araf. Mu ni qad udda tisaatan dawul araafi min duni miryatin ladal aslaafi. Sëriñ bi nee na qad udda, limeef na, tisaatan, juróom-ñeent, dawul araafi, ñoo xam ne ñooy borom laaraaf, ñoo war a dem laaraaf. Juróom-ñeent yooyu, sëriñ bi nee na min duni miryatin, ci lu dul benn werante, ladal aslaafi, fa way jiitu ya, boroom xam-xam ya jiitu woon noonu lañ ko saxalee. Juróom-ñeent yooyu yi nga xam ne ñooy dem laaraaf mooy ñan ak ñan? Ñu ca jiitu mu ni alkaafirul mi'taau jiddan qad yahab fal aalimul baxiilu qul lahu ntasab. Sëriñ bi nee na ka ca jiitu, alkaafiru mooy yéefar ba, almi'taau bay aji tabe, jiddan lool. Nee na yéefar bi nga xam ne dafa tabe lool, moom bu ëllëgee tab googi nga xam ni nuroo na ko ak suñu boroom, ndax tab dafa bokk ci melokaani suñu boroom yi, te suñu boroom képp koo xam ni melowoo nga ci ay melokaanam benn rek, dana ca sukkandiku beral la yërmandeem. Kon tab dafa bokk ci melokaani suñu boroom yi. Tax na kon yéefar bu tabe lool sax, suñ boroom du ko tabbal sawara, waaye daf ko yóbbu laaraaf. Ñaareelu ñi nga xam ne ñooy dem laaraaf, mu ni fal aalimu, mooy aji xam ja, albaxiilu jee aji nay. Nee na xul waxal ni intasaba askanoona lahu di ko ñeel. Nee na bokk na ci ñi nga xam ne itam suñu borom laaraaf la leen yóbbu, mooy borom xam-xam bu nay ci xam-xamam, borom xam-xam boo xam ni du laabiire jullit ñi ci xam-xamam bi ko Yàlla jox. Kon borom xam-xam bi nay ci xam-xamam, suñ boroom daf koy jëmee laaraaf moom itam. Ku ca tege mu ni summata man xaafa al ilaha rabbana walam yakun li walidayhi muxsina. Nee na summata man, topp ka nga xam ni xaafa ragal na al ilaha borom ba, rabbana kay suñu borom, waaye walam yakun nekkul nag muxsina di aji rafetal li walidayhi ñeel ñaari waajuram. Nee na jëmm ji nga xam ne ku baax la, ku mën a jaamu Yàlla la, ku mën a góorgóorlu la ci digganteem ak boroomam, waaye daawut rafetal jëm ci ñaari waajuram. Nee na kooku dënge gum dënge ay waajuram dana tax suñu borom du ko tabbal aljanna, ak lu mu baax baax, ak lu mu mën a jaamu jaamu Yàlla, ak lu mu jub jub, waaye dënge gi mu dënge ay waajuram, ñàkk leen a topp, tax na suñu borom du ko tabbal aljanna. Ndax topp ay waajur dafay farata, suñu borom moo ko santaane. Ginnaaw bu mu santaanee jaamu ko ba pare, moom suñu borom tegu ci lenn lu dul sant nit ki mu topp ay waajuram. Loolu rek la ca teg: wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a la wax, wa bil walidayni ihsana. Na ngeen jaamu Yàlla te bu leen ko bokkaale dara, te itam di rafetal jëm ci seen ñaari waajur. Ñu gis ni kon ñaawal jëm ci ay waajur rek moo tax suñu borom du ko boole ca ñay tabbi aljanna ëllëg. Sëriñ bi itam ni ka ca tege ci ñi nga xam ni ci ñiy dem laaraf la bokk, mu ni wa maratun lillahi kaanat aamila wa lam takun kalaama zawjin qaabila. Nee na wa maratun, ak jigéen joo xam ne itam kaanat nekk na aamila di aji jaamu lillahi ñeel Yàlla, waaye walam takun nekkut qaabila di aji nangu kalaama zawjin waxi borom këram. Nee na ak jigéen joo xam ni mi ngi góor-góorlu ci di jëf ndigali suñu borom yi, di góor-góorlu di bàyyi tere yi suñu borom yi, di ci def lam man, di jaamu Yàlla, di sàmmante ak li suñu borom digle lépp, ñu sàmmante ak moom ci diine. Waaye daal moom benn jafe-jafe rek la am, mooy nanguwut a topp borom këram. Waaw, du déglu ay waxam, du jëfe ay ndigalam, maanaa daal dafa ñàkk a topp borom këram. Sëriñ bi nee na jigéen jooji itam ci ñiy dem laaraf la bokk. Waaw, ak lu mu góorgóorlu ci jaamu Yàlla ak lu mu jub jub, waaye ñàkk a topp borom kër mooy li nga xam ne moo ko yóbbu laaraaf. Ndax bu ñu xoolee ñeent yi nga xam ne ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam tegoon, wane ni su ko jigéen matalee, suñu borom daf koy ubbil bunti aljanna yépp, mu jàkkaarloo ak moom, mu ni ko tànnal bu la neex ci ñoom nga tabbi. Ba muy lim yooyee nga xam ne moom la jigéen war a sàmmanteel, da caa boole woon wa ataat zawjaha, topp mu nangoo topp borom këram. Kon jigéen ji nga xam ne moom nanguwul topp borom këram, Ñàkk gum ñàkk nangoo topp borom këram mooy li nga xam ne moo ko yóbbu laaraf. Ka ca tege mooy kan? Sëriñ bi ni kadaka abdun yaabudu rahima walam yakun li sayidin rahima. Nee na kadaka nekk noonu abdun ab jaam boo xam ne yaabud dana jaamu arrahima aji yërëme ja mooy Yàlla, waaye walam yakun nekkut rahima di aji yërëm di aji topp li sayidin ñeel ab sang. Ca ba jaam di am, ca ba jaam di am, jaam bi nga xam ne ab jullit la, mi ngi góorgóorlu ci di jaamu Yàlla, di jëfe ndigal yi, di bàyyi tere yi, waaye nag ab sangam du rafetal mukk jëme ci moom, yërëmu ko, nanguwu koo topp, nanguwu koo sàmmal alalam. Jaam boobii day sëriñ bi nee na moom itam ci ñuy dem laaraf ëllëg la bokk, ngir ñàkk gum ñàkk topp ab sangam. Ka ca tege mu ni wa waladu zina lahu diinun sarix thummata muminun lisaanahu qabix. Nee na ka ca tege ci ñi nga xam ni laaraf lay dem, mu ni wa waladu zina ak doom joo xam ni judduwut ci yoon, doom joo xam ni judduwul ci yoon. Doom jooji day sëriñ bi nee na muy doom joo xam ni lahu ñeel na ko diinun diina sarixun ju leer, mooy doom joo xam ni judduwul ci yoon, waaye nag teewut góorgóorlu na ci jaamu Yàlla, topp ndigali suñ borom yi, bàyyi tere yi, saxoo ak njub, nekk ci siraatal mustaqima, di sax ci lem war a sax lépp. Nee na kookii day moom itam ci ñuy dem laaraaf la bokk, mooy doom joo xam ni judduwul ci yoon. Nee na summata muminun topp itam aji gëm joo xam ni xabixun aji bon la, aji ñaaw la, lisaanuhu làmmiñam wa. Nee na itam nag bokk na ca ñi nga xam ne dañuy dem laaraaf mooy jullit bu ñaaw làmmiñ, jullit boo xam ne dafa ñaaw aw làmmiñ, làmmiñam yi du ci wax mukk lu baax. Jullit boobu itam sëriñ bi nee na ci ñuy dem laaraaf la bokk ëllëg. Sëriñ bi ni bokk na itam ba tey ci ñi nga xam ne dañuy dem laaraaf, mu ni man lam yakun yabluguhu rasulu fi dahrihi fi dahri ahdudanhu yaa xalilu. Sëriñ bi nee na man koo xam ne itam lam yakun nekkut yabluguhu di ko jot ar rasulu woote bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fi dahrihi ci jamonoom, i'dudanhu na nga ko limaale yaa xalil yow sama xarit. Nee na bokk na ci ñi nga xam ne itam du ñu dem aljanna waaye itam du ñu dem sawara, mooy jëmm joo xam ne wooteb lislaam dafa eggut ca moom fa mu nekk, wooteb lislaam dafa eggul ca moom fa mu nekk. Nga xam ni li tax ñuy nattale loolu ci moom mooy dafa wóorut ba xam ndax bu wooteb lislaam yeggoon ca moom dana tuub nangoo dugg ci lislaam am déet. Ginnaaw wooteb lislaam eggul ca moom rek moo tax suñu borom du àtte ci moom lenn, moo tax moom itam dafa bokk ci ñi nga xam ne laaraf la ñuy dem. Ka ca tege mu ni wal kaafirul mawluudu qad halaka fi xaalil wilaadati fa tisun daqta fi. Mu ni wal kaafiru ak yéefar ba al mawluudu bay aji juddu nga xam ne qad halaka alku na faatu na fi xaalil wilaadati ca melow wala ca waxtu juddu wa. Nee na fadali tisun juróom-ñeent la iqta fi nanga ko xencu. Sëriñ bi nee na juróom-ñeenteelu ñi nga xam ne laaraf la ñuy dem, nee na mooy yéefar bi nga xam ne dafa juddu rek dal di faatu, dafa juddu rek dal di faatu. Nee na kooku itam ci ñuy dem laaraf la bokk, ndax moom itam gis nga jutta tadayyun, maanaam ci benn diine bu mu jot a bokk amut, dafa judd rek dal di faatu. Moo tax moom itam ci ñuy dem laaraf la bokk, moo ki nga xam ne wooteeb lislaam eggut ci moom ñooyam. Kon ñooñu ñooy juróom-ñeent ñi nga xam ni ñoom la sëriñ bi lim fii wane ni ñoom la suñu borom waajalal ëllëg laaraf ngir ñu war faa tabbi, nga xam ne ñoom du ñu dem aljanna waaye itam du ñu dem sawara. Sëriñ bi ni hunantaha nazmul abidil murtaji min rabbihi afwan wa fatxal murtaji. Sëriñ bi ni intaha jeex na nag huna fii nazmul ubaydi woyu njaam sa al murtaji bay aji yaakaar min rabbihi ci boromam afwan ak njëggal wa fatxal murtaji ak ubbi lu ñu tëj. Sëriñ bi nee na nag kon fii la téere bii jeexe di Mulayyinu Sudur. Nee na woyu njaam sa, njaam si nga xam ni moom li muy yaakaar ci boromam mooy njëggalam ak suñu borom itam ubbil ko mboolem bunt boo xam ne dafa tëje. Gis nga sëriñ bi ni muy toroxloo ci kanamu boromam, néewul al abd waaye al ubaydi la wax, as njaam.
As njaam la wax, njaamu boroomam boo xam ni li mu yaakaar ci boroomam mooy ak njëggalam ak suñu borom itam ubbil ko mboolem bunt boo xam ne dafa tëje ci moom. Kon nee na fii la téere bii di Mulayyinu Sudur jeexe. Mu teg ca ni bi xusni awni dil jalaali samadi rasxum min al abyaati aama shardadi. Nee na bi xusni awni dil jalaali, ci rafetug ndimbalul borom màgg ga, as-samadi kadi ku ñu jublu ci ay aajo. Nee na nag ci rafetug ndimbalul Yàlla ci la téere bii egge, Yàlla mi nga xam ne moom la ñépp di jublu ci ay aajo. Nee na nag rasxun muy rasxu min al abyaat ci ay bayit. Rasxu mooy 268, mooy rasx 268 bayit moom la téere bi doon. Nee na mi ngi ko woy nag ama shardad. Ama shardad nag mooy atum 1294, atum 1294 buñ ko dee xool day mel ni du sori 1874 jàpp 1875. Kon loolu dafay dëggal ni téere bii sëriñ bi teel na koo taalif lool. Day mel ni ci ak njëlbinam la ko taalifoon, ndax bu ñu xoolee at yooyu ak ati sëriñ bi ci zahir, day mel ni dañuy gis ni kon sëriñ bi bi muy taalif téere bi ay atam daanaka mi ngi doon toll ci 25 jëm kaw. Kon sëriñ bi teel naa taalif téere bii di Mulayyinu Sudur lool. Mu teg ca ni musalliyan ala xatibil umami wa alihi wa sahbi xayril umami. Nee na musalliyan mooy aji julli nag ala xatibil umami, ci aji wàqanteeg xeet wa wala xeet yépp. Nee na maa ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne nag moom suñu borom daf koo yónni ngir mu wax ak ñépp. Yàlla daf ko wax ne ko ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, nga nekk yërmande mbindeef yépp. Wax ko itam ni ko dañ laa yónni tamit kaafatan linnaas, mboolem nit ñëpp ci lañ la yónni ci ñoom. Kon nee na maa ngi julli ci yonente boobu sallallahu alayhi wa sallam wa alihi ak i ñoñam ñi nga xam ni ñoom la bokkal banu Hashim ñëpp, wa sax bi ak i saxaabaam yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom di liggéeyal lislaam, xayril umami ñi di gën gi xeet, nga xam ni xeet yépp xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën. Mu teg ca ni wa ahmadullaha ala takmili mulayyina suduri bi tajmili. Nee na wa Ahmad danaa sant allah Yàlla ala takmili ci sama mottali téere bii di mulayyina sudur yi, mulayyina sudur bi tajmili, ànd ak rafetal. Nee na maa ngi sant Yàlla suñu boroom subhanahu wa taala ci dimbali gi mu ma dimbali, kartanal ma ba ma mottali téere bii nga xam ne moo di Mulayyinu Sudur, mottali ko ci anam gamu gën a rafete. Kon foofii la téere bii nga xam ni moo di Mulayyinu Sudur yam, foofu la jeexee. Kon noo ngi sant Yàlla suñu borom subhanahu wa taala bu baax ñun itam, moom mi nga xam ni moo ñu tawféexale, mooy nu itam ndimbal ak kartan ba ñu tàmbali téere bi ci bismillahi rahmaani rahim, mottali ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye itam di santaat bu baax tey gërëm suñu yaakaar tey ak ëllëg, Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu, mi nga xam ne moo ñu baaxee xam-xam bu am solo bii nga xam ni tey jii bu ñu bëggoon a jot ci xam-xam bii nga xam ne moom la ñu baaxee tey ci téere bu tedd bii, bu ñu xoolee jëmmi téere bi minal bidaaya ila nihaaya, tàmbalik téere bi ba ci mujjug téere bi, dañuy gis ni lépp xam-xam moo ci nekk boo xam ni tey jii boo ko doon jàng da nga xóotal lool ci téere yi ngir doog a yegg ci xam-xam boobu. Waaye sëriñ bi xëccal ñu ko xam-xam yooyu yi nga xam ni moom la ñu war a sonn ci téere yi ngir jot ci, mu xëccal ñu ko ba mu jege, mu tënkal ñu ko ci téere bii nga xam ni gudd lool bay naqaree jàng. Waaye ay waxam itam moom sëriñ bi barke nekk ci aku tawféex ak jàppandal goo xam ni tax na da nga koy dégg rek dal di koy jariñoo ca saasa. Kon ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di sant sëriñ bi itam ci baaxee gëm ñu ko baaxee, ngir moom moo bindoon sax moom sëriñ bi wax ni dama fekk la sori ci ay xam-xam ma jigeel ko ba mu jige ngir ngeen mën koo jariñoo. Kon loolu mooy dëggal li nga xam ne moo am ci téeram yii nga xam ne moom la ñuy baaxee. Kon daal ñoo ngi wàcce foofu suñu kàddu di santaat bu baax tey gërëm tey ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala di Dagaan itam sëriñ bi bépp xaraf wuñ fi jàllale mu nangul ñu lépp te defal ñu ko suñu ay téere jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.